Salaamaaleykum mbokk yi, ñu ñëwaat ci benn vidéo bu gàtt rek. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, di leen siyaar, di leen baal àq, di leen baalu àq ci koor gi, di ñaan Yàlla teggi feebar bii di coronavirus ci àdduna bi, rawatina ci Sénégal. Kon bu ko defee, ñu ñëw ci vidéo bi, maanaam pour waxtaan ak yéen, rawatina sunu mbokku jeunesse yi, sunu mbokku jeunes yi, ndaxte jàpp nañ ni Sénégal moom mënul am benn sant bu dul gale. Kon képp koo xamante ni yow sénégalais nga rek, waaw, ne la leer ni yow da nga am cër, am responsabilité ci liy jëmale Sénégal kanam. Kon su ko defee, ngeen xam ni réew ña fa dëkk ñoo koy defar. Maanaam sunu mag yi buñ échoué, sunu bàyyi échoué, ñun jeunesse bi war nañ xool la tax ñoom ñu échoué, maanaam ñu bañ caa jaarati. Kon pour commencer, jeunesse bi, il faut ngeen gëm seen bopp, xam ni vous êtes l'avenir de ce pays, xam ni métit bi suñu parents yi daan dund ak suñu maam yi daan dund, ñun ñoo ko mën a jeexal fi mu ne nii. Maanaam jeexal ko, li ci jiitu mooy maanaam gëm sa bopp, maanaam wàññi caaxaan, wàññi fo, ndaxte suñu Borom dogal na ni tekki seexluwul kenn, te Yàlla bindul kenn ne ko da ngay dee ci pauvreté. Maanaam Yàlla am na beneen jën bu dul yaboy. Gars yi, bu ñu leen nax, maanaam nañ xam ni dëkk du développé wu, ce sont les esprits qui se développent, te il faut gars yi changer esprit, changer mentalité bu ñu bëggee Sénégal développé wu. Maanaam nañ jël le destin de ce pays en main, wàññi fo bu bari bi, wàññi théâtre bu bari bi, wàññi kaf gu bari gi, wàññi statut bu bari bi. Waaye képp koo xamante ni yaa ngi def loo xamante ni leer na leen lii amalu la njëriñ te da lay tardel, maanaam nga jël ko tegee ko fële en premier. Maanaam tant que dépassé ñu góor di yaakaar ni muy dundee ci moroomu góoram, maanaam dina jafe trop pour ñu développer wu, ndax day tax dëgg gi war a daw dëgg nit ñi di ko pour yóbbu ñu sa kanam, maanaam duñ ci nekk. Maanaam il faut ñu ubbi suñu xel, maanaam yaru, yeewu, surtout yeewu boobu, maanaam di xalaat, di bañ ñu ñuy manipuler, di ñu manipuler ci loo xamante ni maanaam daf ñuy tardel. Maanaam bu fekkente ni suñu état yi moom, ñun ñëpp nangu nañ ni maanaam fañ jëm ak ñun ndox amu fa, maanaam ñun ñooy taxaw replier wu, def prise de conscience, maanaam fexe ñun li ñuy xalaat jiitu li ñuy xalaat, dépassé ñoom seen xalaat. Uude ni mu la gisee la lay évoluer. Kon maanaam nañ wane fulla ak fayda goo xamante ni ñoom lépp lu ñuy def wala lépp lu ñuy nar a def, maanaam buñ xalaatee ni ay gor yu am fulla ak fayda lañ ko séqal, maanaam ñu reculer sur leur pas. Kon su ko defee, il faut ñu yeewu, maanaam di xalaat te bañ ñu ñuy manipuler, parce que yàq jàpp naa ni jeunesse bi li leen gën a réeral mooy manipulation bi ñu leen di manipuler ci communication. Nit da ngay am référence boo nekkee ci dëkk, maanaam di xool koo xamante ni leer na la kii li muy dox yëpp dëgg rek la, te dëgg rek te Yàlla tax ak yonent bi, maanaam nga koy xool di ko déglu te bañ di déglu n'importe qui. Ndaxte Sénégal dafa bari ñoo xamante ni dañuy clignoter, dañuy signaler gauche jàdd droite, ba tax na toujours dañuy réeral ci communication, dem ba jeunesse bi réer, duñ xam ku ñuy déglu ak duñ xam ku ñuy def référence. Te c'est très important. Maanaam gis nga tey jii dafa am nit ñoo xamante ni kenn weddiwul ñi ngi xeexal Sénégal, te ñooñu xam nañ leen, ñooñu ngeen war a jël di leen déglu, di leen def référence. Bon, ma ciy jaarale rek di lancer benn appel. Maanaam nit ku mel ni par exemple Pape Djibril Fall, kooku nit ñi ni ñu koy déglu, man je l'aime bien, c'est un gars très pertinent. Mais ma lay ñaan rek, Pape Djibril, li ngay wax maanaam na fekk loo xamante ni maanaam moo nekk ci yow, te na nga ko gëm, te na nga bañ a tas yaakaar jeunesse su Sénégal bi, parce que nit ñi, jeunesse bi bëgg nañ la te dugal nañ la seen biir xol. Bul def comme ñi fi jaaroon, maanaam parce que man say mbir dafa am loo xamante ni maanaam daf ci xaw a lëndëm sama xel tuuti, muy maanaam yow mi nga xamante ni employé Youssou Ndour nga, te chaque jour foo toogee ci télé Youssou Ndour bi, ci débat bu ñu naan jàkkaarloo, tu es toujours aux côtés du peuple. Te li ma jaaxal, yow Youssou Ndour moo lay fay, te Youssou Ndour c'est l'ami de Macky Sall. Te man ma jàpp ni tey jii télé Macky Sall boobu, télé Youssou Ndour boobu, way bi daaneel Macky Sall kenn du ko fa fente. Te ma jàpp ni tey jii yow li ngay def mu nekk lu am solo.
Youssou Ndour, il est au courant de tout. Te ma jàpp ni man bu fekkonte ni dëgg la ci yow, peut-être amaana Youssou Ndour du la bàyyi ci teleem boobu mukk ngay wax wax joo xamante ni toujours day daaneel Macky Sall. Ma lay ñaan bul tas yaakaaru Sénégalais yi. Kon su ko defee, jeunesse bi nañ xam ni réew mi ñu ñoo ko moom, te réew mi kenn du ñëw di ñu ko defaral, ñun ñoo ko mën a defar. En commençant pour defar ko, maanaam di xool ni ñuy tànn di leen teg suñu bopp réew mi te Yàlla tax. Ñuy xool ñi nga xamante ni il aide le peuple te Yàlla tax. Nañ dimbali suñu bopp te xam ne Sénégal ñun ñoo ko moom. Jërë ngeen jëf.